Di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi, di leen ndokkeel ci weer wi, weer wi nga xam ne mooy shahru Ramadan al mubarak. Di gërëm nag ci nuyu waa xadara bi yëpp, di dalee ci sëñ Malick Fall ak di jawriñ sëñ Moustapha Fall ak imam Amar Fall yëpp. Di gërëm waa Touba Fall yëpp, wax dëgg Yàlla, ci liggéey bi mel nii, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Yàlla, di koy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci liggéey Sëñ Tuubaa nag, dëgg Yàlla, moom dafa rawee doomu aadama yi ci ñaari yëf: ci bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba bind ci yonent bi loo xam ne wax dëgg Yàlla ñëw ni ko bind. Ndax Sëñ Tuubaa tagg na yonent bi ci wa innaka la ala xuluqin azim, bind na ci téere. Sëñ Tuubaa bind na ci wa laqad karamnaa bani aadama. Sëñ Tuubaa bind na wa kaana haqqan. Sëñ Tuubaa ci liggéey bi mu liggéeyal daal, Yàlla yaatu na lool. Dëgg Yàlla, kon bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amee li mu am. Te Alxuraan ne: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu wa yaghfir lakum wallaahu ghafuurun rahiim. Wax yow maam, ñu bëgg Yàlla bëgg leen, topp leen ma man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu mu toppee rek Yàlla bëgg leen. Kon nag moom bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xaadimu Rasuul, ci la rawee gaa yi, ci la amee li mu am. Kon nag ñi nga xam ne ñooy nekk roykaayam, nekk ay wasilaam, Alxuraan ne: yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaaha wabtagu ilayhi wasiila wa jaahidu fi sabiilihi la'allakum tuflihuun. Ñu gëm Yàlla, ragal Yàlla te ngeen sàkk wasila. Te wasila yi, képp ku bëgg a joti wala ku bëgg egg fa nga jëm, foo wut foo jokk ba jot. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a jokk ci Sëñ Tuubaa, ñun wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo leen ci siyaar bu baax, di leen ndokkeel ci liggéey bi nga xam ne liggéeyal Yàlla la, waaye liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye liggéeyal góor Yàlla yëpp la. Ndax bu doon loolu rek, daje fi rek safant rek doy na sëkk, waaye daje fi bëccëg weer wi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko séddee ñetti yoon, ñetti cër. Yoon ñu ne awlu rahma, awsatu maghfira, axiru itqun mina naar. Yàlla Yàlla def ñu ko ci weer wi. Lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey fii ci àdduna Touba Fall bi, Yàlla na Yàlla gërëm ko, da si am ngërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si am ngërëm Xaadimu Rasuul. Ñoo ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaanal ñëpp, di sàkku seen ñaan nag, di ndokkeel ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Damay dogi de. Leer laa wax. Bàyyi ma jël ne ko premier.